C'est vrai que nag du solution définitive bi. Ah, man dama lay wax li ma gëm.
Waaw.
La solution définitive, c'est la souveraineté alimentaire. Mooy ñu dem ba li ñuy bay ñu koy dunde ak li ñuy dunde ñu koy bay. Xam nga, maanaam lépp lu ñu soxla ci dund ñun ñu koy bay, te lépp li nga moom la ñuy bay ñun ñu fexe ba changer suñuy habitude alimentaire ba loolu ñuy bay ñu koy dunde. Loolu mooy solution définitive. Mooy lan?
Waaw.
Investir massivement dans l'agriculture. Li nga xam mooy mébét yi muy coopérative agricole yi nga xam si moom lañ bëgg a def. Ñu fexe ba yaatal ko ci réew mi. Ndox am fépp, comme ni ko président Bassirou Diomaye Faye dénke le gouvernement à travers le ministère de l'eau et de l'assainissement. Ñu war a def ce qu'on appelle les autoroutes de l'eau. Fépp ci Sénégal ñu fexe ba ndox yegg fa, wala boog fi ëpp ci Sénégal ndox yegg fa, ba sénégalais yi mën a jot ci ndox, parce que ndox mooy tax nga mën a bay.
Dinañ ci ñëwaat bu baax a baax.
Léegi nag gis nga loolu mooy solution pour ñu damay bañ am ñu ni gouvernement bi amuñu solution, parce que actuellement nous sommes en face d'une conjoncture. C'est-à-dire gis nga conjoncture boo ci nekkee da ngay wut ay solution conjoncturelle. Maintenant bu ñu nekkee ci solution conjoncturelle yi nag, mooy à travers li ministère du commerce di def, te dinaa ci ñëw, mooy ñu jëm nag ci les solutions structurelles. Les solutions structurelles mooy li ma wax, mooy ñu fexe ba ñun Sénégal sunu li ñuy bay fii ci Sénégal ñu fexe ba soppi ko bu noppi dooleel ko, fexe ba xale yépp nangoo delluwaat ci mbay mi, nga xam dañuy am ay revenus yoo xam si dina tax baykat dootul ñee kenn. Nga xam ne lépp li nga xam si moom lañ soxla ñun ñu koy bayal suñu bopp, am ce qu'on appelle une souveraineté alimentaire. Donc loolu mooy solution structurelle. Maintenant, dans les solutions conjoncturelles, mooy pour le moment fi mu toll, li président Bassirou Diomaye Faye dénk le ministre du commerce mooy daf koo demloo ca fa nga xam ni fa la ñuy importer les denrées yi ñu gën a soxla. À commencer par le riz. Mooy ceeb bi nga xam dañ koo soxla. Te ñun Sénégal moo ëpp ci li nga xam moom la ñuy importer, muy 800 000 tonnes yoo xam dañ koy importer chaque année. Mu ne ko léegi demal ca réew ya nga xam ñoom ñoo koy jaay Sénégal, maanaam importateurs yi fa la ñuy dem di importer. Nga dem, au lieu mu am ay intermédiaires, au lieu ñoom ñuy dem di jënd ci ay intermédiaires muy am luy yokk ci structure des prix bi, léegi da ngay dem traiter directement avec gouvernement ba nekk ci réew moomu. Nga xam ne léegi bu ñu wàññee waxtaan ak ñoom tamit ñu def ci oyofal, négocier donc prix yi directement ak ñoom. Nga xam bu ñu ko defee, yow importateur bi boo jógee fii dem Inde wala foo mën a dem di importer ceeb, da ngay mën a dem jënd ci prix bu oyof. Boo xam ne boo ñëwee nag état bi lam xam nga boo ko jëndee Inde ba mu ba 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 war koo transporter, état bi mënul dara ci ki nga xam si moom mooy transporteur bi, mooy la compagnie maritime bi la koy andil ci sa bateau, mooy bateau bi la koy andil. Kooku état mënut a intervenir, mais état am na fu mu mën a intervenir, mooy taxe douanière bi. Boo yegsee ba ci port bi, état teggi ci denrée yi nga moom la ñuy ëpp lu ñuy consommer ñun. État Sénégal donc, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa teggi ay taxes yoo xam ne bu ko ci tegoon ceeb bi gën a cher. Léegi nag état bu renoncer à ces taxes day def ce qu'on appelle une subvention douanière ci taxam yi moom, nga xam ne moom loolu ay taxam la, moo ko moom. Moom su ko teggee moom état, mais c'est normal ceeb bi wàññeeku. Loolu moo tax le ministre du commerce décidé jël li ñu tuddee les 1000 volontaires Pour yi nga xam ñoom ñoo war a wàcc ci terrain.
Volontaires pour vérifier.
Parce que état tamit du def effort yooyu ba noppi ay samba surabaali dem taxawee fële naan ñoom day jaayee prix yu leen neex. État bi su nee moom day renoncer à la taxe douanière bi nga xam si moom moo war a am ci denrée de grande consommation yi ou yooyu nga xam ne mën nga cee lim ceeb, mën cee lim dëwlin, mën cee lim suukar, mën cee li nga xam si moom mënta ñàkk ci dund doomu aadama. En tout cas ñun ni ñuy dund ñun Sénégal, te j'en profite pour wax ne war nañoo wan ni ñuy defee dëwlin quand même. Donc sénégalais noo bëgg dëwlin trop. Donc loolu man jàpp naa ne suñu ko defee, man li ma gëm mooy ñi mer nii moo tax dégg naa importateur boobu. Ni ñi mer daañ gën a mer.
Ci 3 weer yi ñu jëm.
Parce que weer yii ñu jëm xamul tax, parce que mesure yi may wax nii te gouvernement bi jël ko amagul effet, parce que bateau yi mu concerné yegg seegun Sénégal. Léegi nag bateau yi mu concerné, bis bu ñu duggee Sénégal ba nga xam ne produit yooyu dugg nañ ci port bi, état lam ca doon am ci douane mu teggi ko, daal di koy subventionnel sénégalais yi pour dund bi oyof ci kaw sénégalais yi. Man jàpp naa ne ku bëgg réew mi loolu da ngaa war a kontaan. Mais gars yi seen xol yi mi ngi dagg, parce que dañoo sentir ni lañ ñu doon tuumaale mooy yéen da ngeen a ñëw dëkk dund bi gën a dëgër. Mais dund bi gën a dëgër Xam nga période bi nga xam ne moom lañ doon càmbar ngoone, c'est normal que dëkk bi gën a dëgër, parce que boo ñëwee ci am réew, xam ne réew mi yàqte nañ fi alal ju bari, doo ñëw rek di continuer di def lañ daan def, da ngay def un temps d'arrêt. Temps d'arrêt boobu nag moo taxoon dëkk bi ne tekk. C'est normal. C'est une phase de transition. Et dans une phase de transition en économie, mais c'est normal que ni yëg ko mu metti. Parce que bi ñu ñëwee dañoo dagg de arrêté chantier yu bëri, parce que chantier yu bëri ay tappale la woon. Léegi nag bi ñu ko càmbaree, ñi ci nekkul ci tappale bàyyi nañ leen ñu dem. Léegi nag c'est la même chose ci beaucoup de secteurs. Bi ñu ñëwee tamit di càmbar lu bëri, lu ci bëri tëju, mais c'est normal mu feeñ ci koom-koom bi.
D'accord, dinañ ci ñëw bu baax a baax, Dame.
Jàpp naa ne fii mu jëm, Sénégalais yi daan gis ni changement yi nga xam ne moom la effectivement.
Oui, dinañ ci ñëw bu baax a baax. En attendant, Ngoné, kàddu yi wuute na ci mbirum Moustapha Diop ak Tabaski Ngom, lu ci sa gis-gis rapidement balaa ñuy jàll.
Waaw, xam nga Moustapha dafa am sànq lu daam wax te bàyyi woo ci xel. Mooy bu fekkee da nga nekk député, nu ñu lay attee ak kenn koo xam ne citoyen simple, nu ñu koy attee du nekk benn. Faaw ñu dindi sa immunité parlementaire, te moom mi nga xam ne moom la ñuy tuumaal, moom moo bëgg ñu dindi immunité parlementaire ngir mu dem wuy ji. Dafa fekk nag ne kanamu yoon ak kanamu tribunal, kanamu Assemblée nationale bokkul. Peut-être mën nga taxaw Assemblée nationale ne defuma wala lii ay tuuma la, waaye la lay setal, justice moo lay setal. Moom na fexe ba am ay këyit yuy firndeel na lañ koy tuumaal bokk ci, laalewu ci, taqewu ci. Parce que dañ ko tudd ci benn mbir, ñu am waay joo xam dañu ko woo, kooku waxul ba tey. Dafa dem transiger, joxe xaalis, ñu daal di koy bàyyi mu dem. Moom mu nekkoon député. Ñu xam ne kenn mënu ko woo. Parquet daal di yónnee ab kayit député yi ne leen kii dinañ leen malaanu kiiraay mu ñëw wuy si ma ba nga xam lii ñu koy toppee. Parce que parquet jékki-jékkiwul ni un bon jour daal damay woo Moustapha Diop. Dafa am lenn lu am, ñu am luñ ci déglu. Parquet am yenn élément yoo xam ne téye na ko. Moom na fexe ba demee wuy ji ca kanamu justice. Li nga xam ne dafa naan dañ maa tuumaal, dañ ko falsifié, dem na bay nekk expert ci wàllum signature, naan loxo bii moo signé ak loxo bee moo signé.
Mais assurance la waxee bay wax ni sax amuñu preuve boo xamante ni tey mën nañ ci sukkandiku.
Waaw, d'accord. Tey bu fekkee ñi koy tuumaal amuñu preuve, moom na fexe ba am preuve boo xam ne bu demee ci juge bi. Parce que juge bi dafa am ñaari mbir. Dafa am lu lay setal, am lu lay taqal. Léegi nag li lay taqal yow, bu fekkee mën ngaa andi ni ñii li ñu may taqal laale ma taquma ci foofu la, parce que mën nga taxaw Assemblée nationale ne li ñu may tuumaal defuma ko ci, nga dem fekk juge bi yor loo xam ne da lay taqal, yow nga yor loo xam ne daf lay setal. Léegi kañ li koy dindi mooy nga daal di koy yóbbu Assemblée nationale. C'est tellement simple, mbir mi méttiwul, nit ñi ko bëgg mettil du wàllum politique. Moom mi ñuy tuumaal, moom si boppam moo sàkku ci député yi ne leen dina leen sama malaanu kiiraay ndax damaa bëgg ñu setal ma. Léegi nag li ko setal ci loxo yoon la nekk, nekkul ci loxo Assemblée nationale. Passage la woon rek comme ni ñu koy defee ak député yi, parce que mënuñu ko woon yóbbu. Bu ñu ko patam patame wu koon yóbbu, ñu daal di ne ah, dafa am immunité parlementaire, dañ ko jaay doole. Te mbir mi nag nekkul mbirum politique, mbirum ñaari nit la.
D'accord, jar na leeral. En tout cas, c'est un dossier pendant comme ni ñu ko xamee, ñu xaarandi li nga xam ne dina ci tukkee. Ñu jàll ci leneen, Ngoné, muy loo xamante ni itam fan yu wees déggoon nañ ko concernant le maire de Dionewar ak yenn ci ay rebondissement yoo xam ne am na ci xibaar boobu.
Muy Lassana Sarr. Waaw, maire bu Dionewar la. Moom nag participation à un réseau de passeurs de migrants, loolee lañ ko doon toppee. Ñu ngi ko teg loxo 15 ci weeru mars. Ginnaaw bi nga xamee ne jàpp nañu lu toll ci 241 ñoo xam ne daal dañoo jëloon gaal, bëggoon na dem fi nga xam ne moom mooy îles Canaries, muy Espagne. Moom maire Dionewar nag, Dionewar bokk fii nga xam ne ci île du Saloum bi la. Li ñu koy toppee mooy association de malfaiteurs, trafic de migrants, mise en danger de la vie d'autrui ak escroquerie. Juróom benn ci ñu ñu jàpp ne ay complice am lañu. Pôle judiciaire financier daal na leen déglu, bokk na ci ay maçon, ay pêcheurs ak ñeneen ñoo xam ne sax ay ouvrier lañu. Ñoom daal dañoo jàpp ne dafa am ab gaal bu doon dem te ñoom seen loxo jógu ci. Lassana Sarr moom mooy di maire, moom dañ koy suspecté ne daal dina recevoir lu toll ci 2 millions de francs CFA ci suñu koppar ci ñenn ci candidat yooyu nga xam ne versé nañu ñu ci ay 300 000, ñenn ñi 400 000. Enquête bi nag déterminé kan moo nekk ci bopp réseau boobule, ndax daal jàpp nañu ne ci jamono ji nga xam ne lu jëm ci loolee, gis nañu ne état daf ci defoon ay taxawaay bu baax.